Niñ ko bindee, mën nañu jàpp ne ay conditions yu métti la te doy waar. Mu di ñaari xale di ay taalibe yoo xamante ne, selon li journal bi wax, dañ leen a daal di chaîné woon ba noppi dugal leen ci ab enclos boo xamante ne daal, ngi jéggal ma, mais xar ya foofu la ñu nekkoon, ñoom ak ñoom a nekkandoo woon, te tëj nañ leen fa presque un mois yoo xamante ne foofu la ñu nekk ak xar yi. Foofu lañ doon defee seen lépp. Li ko waral du lenn lu ñàkk matal sas ba nga xam te ne moom lañ leen sas par bëccëg, maanaam 300 yi nga xam te ne moom la ñu war a verser selon ni nga xam te ne noonu la ko information bi indee. Bien sûr, loolu également ñu ne foofu ca Joal la xewee. Daanaka mu ne un mois def nañ ko ci li nga xam te moo di ci enclos boobule, mu di situation bu doy waar buñ sukkandikoo ci na nga xam te noonu la ñu indee information bi.
Te boo tàmbalee léegi nga gis lobby bi jóg naa non mbirum daara ak yooyu. Li ko dala ma dal rek de, maa ngi émission. Ba mettee ma metti ki ma woo nii maa ngi jóg, mais je sais que li ma metti moo koy metti. Ahmed Ba, mbir bu doy waar moo xew ca Joal. Dañu ne la dafa am ñaari taalibe yoo xam ne dañ leen tëj fa xar ya nekk. Depuis tabaski nag lañ leen fa tëj. Lu tax ñu tëj leen fa? Parce que 300 francs lañ war a verser te am na jour yoo xam ne matalewuñu ko. Ñu ne la ñaari taalibe yooyu dem nañ sax ba parfois dañuy manqué lekk ba li ñuy sottil xar yi ci la ñuy lekk. Li doy na waar. Mbir mi moo ngi xewee ca Joal. Maître coranique bi, maanaam seen ustaas, moo ngi tudd Góora, santam F la jeexee. Jamono gii nag moo ngi ci lien détention yi, dañ ko teg loxo. Parce que ñaari taalibe yi, jàppal ne ñaar ñooñu dañ leen takk li nga xam ne moo di ay chaîne. Il a fallu que ba ña fa dëkk ca gox ba ñoom ñoo jot information bi jox ko ñi nga xam ne moo di takk der yi. Ñu ne la mardi aux environs de 22 heures, benn waaye bu dëkk ca quartier Mudaay ca commune de Joal moom moo woote anonyme élément brigade yu gendarmerie, xamal ne am na benn ustaas boo xam ne ca këram am na ñaari taalibe yoo xam ne da leen takk ci biir mbaaru xar bi. Ginnaaw bi ñu jotee information boobu, takk der yi ci la ñu wàcc ci kër gi. Biñ fa wàccee nag dugg wër, ci la ñu gis effectivement ñaari xale, kenn ki ay atam toll ci 9 ans, keneen ki toll ci atam ci 10 ans. Ñaar ñooñu ñëpp ci la ñu nekk ci biir foofee mbaaru xar bi. Ginnaaw gi nag ci la ñu jël ñaari xale yi yóbbu leen ca pédiatrie centre de santé ba ne ca localité ca Joal. Maître coranique bi nag ci lañ ko arrêté yóbbu ko ci locaux gendarmerie. Ginnaaw gi nga xam ne jàkkaarloo naa enquêteur ya, jàppal ne moom lam ca doon wax moo di le fait que mu dugal leen ci enclos bi mooy da leen doon corriger. Waaye xale yi biñ leen dégloo daal di nee neen da leen doon torturer, dóor leen. Waaye li tax mu xale yi nee neen le fait que mu dugal leen foofu parce que dañoo waroon verser 300 francs, verser wuñu ko. Nee neen violente bastonnade am na ca, ba pare takk leen ay chaîne duggal leen ci mbaaru xar. Nee na nag boobu tabaski ba tey xale yi lu mel nii la ñuy dund. Xale yi nee neen aussi benn yoon la ñu doon rekk par jour. Il a fallu que sax même bu ñu xiifee ceeb wala dara li ñu sotti mbaaru xar yi ci xar ya ci la ñu dem tibbi di lekk. Biñ ko laajee ustaas nag nee na moom da leen doon protéger, bëgg leen yar, looloo tax. Fi ñu teel nag góora di ustaas bi sant F, santam tàmm ci F, jàppal ne moo ngi ca parquet wu Mbuur. Lañ koy toppee moo di maltraitance sur des enfants talibés. Lii nag du la bett. Avant ñuy tàmbali, am na ay daara yu baax yu nekk ci réew mi di def liggéey bu am solo. Waaye tey information bi bu jógee, lobby bi jóg, mooy lobby bi nga xam ne moom bëgguñu ñu tudd daara.
Ñoom bëgguñu kenn tudd daara. Xale yi dañ leen di woo di leen jox la journée 300, 500, 1000 francs, kenn du ko fi weddi. L'exploitation de l'homme par l'homme moo am ci yenn daara yi. Jàngaleetuñu alxuraan, faatiya gu mat xale yi mënuñu la ko wax, alam nasra duñ la ko wax, yaasin moom waxu neppul. Bu ñu xëyee suba lenn la xale yi di nekkee, yeewu nañ, yelwaa nañ leen. Bu ñu ñëwee versé 13 heures, 14 heures, ñu leen acca dem leen wuti jiwaat, balaa ñuy ñëwaat 16 heures, 17 heures, xale yaa ngi ci mbedd yi. Lii nag boo ko yëkkatee, l'état ne day jël décision ci daara yi, ñu ne gis ngeen da ngeen ñëw di xeex daara. Lii gën a pire, da ngay dégg ci réew moom ñu naan la jéng nit wala takk nit yàgg na ci daara. Et qu'importe, même bu yàggee ci daara, loolu moo waratul am. Ak yelleefu ne dañ koy respecté, rawatina ndaw das koy protéger. Il faut que l'état du Sénégal jël ay responsabilités am. Daara moderne dafa war a mën a am, internat yi du am. Dafa yenul maanaam ab xale ñu koy yelwaanoo. Ay jamono dañ la doon wax naan pour mu tarbiyu la, waaye wuute na ak loolu jamono gii ñi koy def léegi ay businessman lañ. Man ca Thiès marché Ocass ca cité Senghor fa ma dëkk, ba ma gisee déggee ni sëriñ daara bi moom R+4 bi, taalibe bi ñëw naan saara, te li ñuy añee sëriñu daara bi day yéeg ci kaw terrasse di ko xam. Jour boobu laa ne ko yelwaan moom seqatuma kook yow di la jox, yéen a ma ëppale. Business nañ ko def. Ay xale yu ndaw nan nga leen mën jëlee takk leen, dem ba benn repas nga leen di jox tabaski ba tey xale yi di lekk ceeb, mais kooku yoruloon ay nit, ay mala la yor. Mala sax kenn du ko def noonu. Malawu léegi sax fi ñu nekk ventilo lay am ak karo. Nan nga mën a takkee ay nit ci ab mbaar? Beneen bi aussi, les parents nañu jël seen responsabilité. Irresponsable mënta weesu nga jël sa doom sànni ko 3 ans, 2 ans, xamoo kan nga ko jox. Li gën a pire, da ngay dégg ñenn ñi ñoruñu, xam nga lu ñu lay wax, ay yaxam laa la laaj. Man naa la jox sama doom di la laaj ay yaxam, yow joxoo ma xam-xam ak nit koo xam ne ñëpp ñee nañ ko, ay yaxam nga ma laaj, mooy kay tortureel xale bi. Suba bu l'état du Sénégal jógee ne bëggatul xale bu yelwaan, nga gis lobby bi jóg, du lii ngeen ñu waxoon doomu daara pati. Foog l'état du Sénégal jël ay responsabilités. Am na ay daara kooki feneen ak feneen yuy def jàngale bu baax, macha allah. Boo demee ca Touba, ca Tiwaawan, am na ca ñoo xam ne ay ustaas yu ñu fi xam yor nañ ay daara jàngal xale yi. Daara Idrissa Gaye feneen ak feneen ak feneen fu baax foo xam ne xale yi dañoo nekk dans des bonnes conditions, ñu leen di jàngal alxuraan, di leen traité nañ leen war a traité. Am na fi daara yu ne, mais nan la nit mën a jëlee doomam joxe ko 3 ans xamul si lan la nekk? Ñun fii xam nañ ne l'exploitation de l'homme par l'homme am. Xale yëpp dañuy verser ji, bu ko fi kenn nag weddi, xale yi dañuy verser ji. Xale 300 mag 100. Dem na ba xale yi bu ñu mënul verser dañuy wuti ji feeraay wala dem dajji leneen pour jaay ko pour mën a verser. Xale yi boo leen yeloo jox léegi banaana ak pomme, dañ naan la soxla ñu ko, xaalis la ñu soxla. Bu xale yi andee ceeb bi, ngeen dajale ceeb bi dem jaay jiwaat ko. Parent bi am na ci responsabilité, parce que waa ji benn argument lay am, danaan danga maa jox nit waaye joxoo ma lu ma ko taxawoo, lu ma ko dundale pour mu mën a dund, man yoruma, foog ma génn si biti.
lu ma ko dundale,
Dem nañ ba léegi xale yi Mali yi feneen ak feneen lañ leen jële. Mais si réew normal xale du fa yelwaan. Tant que réew mi xale yee ngi si mbedd bi di yelwaan, mooy réew mi avancé wul. Et encore une fois, faut que l'état du Sénégal jël responsabilité. Bul ma déglul sëriñu daara, du ñëpp nag, waaye lobby bi nga xam ne suba ñooy jóg ne leen da ngeen bëgg a xeex daara, ñii fi falu ay doomu daara lañ, waaye dañoo war a jóge ci jamonoy néolithique, l'âge pierre taille la ñu war a jógee.
Àdduna moo dox, bu àdduna di dox dañuy ànd ak moom. Xale yi dañoo mérité ñu tabaxal leen fu baax. Xale yi dañoo mérité am ay toilettes yu baax. Xale yi dañoo mérité am salle yu baax. Xale yi dañoo mérité jàng, tëdd nelaw, def sport. Ay jamono bañ koy def mooy pour tarbiyu nit la, moo di boo demee ca xel xom ku fa génn macha allah. Mais yooyu am ci kër yooyu wuti nag yi am ci yeneen i kër. Mais man jox ma daara, nga jox ma 250 xale chaque jour, 50 xale yi, 25 yi ay ndaw lañ, yeneen 25 yi ay mag lañ. Kii di ma verser journée c'est 300, 25 xale yi ñaata lay doon? Mag ñi di ma verser journée 500 ñaata la ñu doon? Te obligatoire la, bu ko fi kenn weddit, balaa ngay ñëw da nga koy matal. Matal boobu nag mooy boole xale yi dem sàcc. Matal boobu mooy boole xale yi dem jëli ji feeraay. Matal boobu mooy boole xale yi nekkatuñu di jàng, dañuy def naka su dul noonu. Bu ñu demee ci réew mi, xale bu ndaw mën a am Wave ngay scanner xale taalibe ñu wutale ay code. Non, léegi kenn ñemewul wax nag lii ngay wax nii, lii kenn ñemewu ko wax. Man nag Yàlla ma def ne xooluma lu neex ma Samba ak ma Demba, li neex li jaar yoon la ñuy wax. Suba l'état du Sénégal jugat ne day xoolaat daara yi, yenn ci ay sëriñ jug, da ngeen jug pour xeex daara, da ngeen jug sawaay foog ngeen xam ne nekkatuñu l'âge pierre taille paléolithique ak néolithique. Àdduna buy dox da ngay ànd ak moom dox. Xale yi mérité nañu am ay hectares, am fa ay tool, am fa fu ñuy defee sport, am fu ñuy jàngee Alxuraan, waaye am foo xam ne dinañ fa mën a am métier pour bu ñu génnee. Jàngum Alxuraan ku la wax ñi fi nekk de dañoo jàng, kenn bañu ko. Ay nit jàng nañ fi ba doon ay kilifa te génneew ñu fii ñii génnee. Léegi nag kenn du ko ñemee wax. Li ma si metti mooy kenn kenn kenn. Suba fii laa la ko wax, jàppal ne l'état day jóg daara yi ñu ne du lii nga ñu waxoon da ngay xeex daara. Xeex daara pour lan? Kaay leen ngeen ànd ak jamono, ñu ne ànd ak ñoo jaam.
Moderniser ko.
Ab xale kenn waratu ko fay torturer. Xale yi lañ warul jël di ko teg sas. Xale yi dañoo jàngati, yow rombal. Lii nag lañu war a wax, dañ koo war a wax. Am na fi ay internat yu baax yu fi ne, am na xale yu fay génnee macha allah dañoo jàng. Wala man li ma bëgg a laajte mooy ndax tey tarbiyu mooy nga jël ay xale dajale leen ci benn néeg boo xam ne zeng la ñu dajaloo. Da ngay dugg ci néeg bi, miir bi dañ koy raax de, waaye miir bi day ñuul kukk ndax tilim. Léegi damay bëgg laaj ndax tarbiyu xale yi mooy nga wutal leen ay matelas yoo xam ne foo fa fekkee xale yi da nga naan c'est du n'importe quoi. Est-ce que tey tarbiyu mooy xale yi waruñoo sol daal? Benn xale maillot 700 yi la xale bi di sol un mois, bu nekkee zone boo demee da ngay foog ne ñuul la. Mais ndax loolu tarbiyu la? Loolu du tarbiyu, loolu bokkul ci tarbiyu. Àdduna raw na loolu. Nañu dem xool ñaata nit ñoo nekk ci bidonville yi wala ñoo nekk ci yenn zone yi. Les parents nañu jël seen responsabilité. Doom bu la ko Yàlla may, da nga xam ne dala ko jox, nekkul di ko may n'importe qui. Am na daara bu ne ci koñ bi, xale bi di jàng di wàcc ak noo mën a amee doom bi, suñu borom moo la jox cadeau bi, jël ko nga matale la nga war a def. Waaye nan nga mën a jël doom di ko sànni 2 ans, xamoo ci lan la ne.
Oui.
Dañoo weesu jamonoy Kunta Kinte. L'exploitation de l'homme par l'homme la ñu war a weesu. Xale dañu naan la dañ koy protéger. Xale dafa am yenn ak ak yelleef yi. Xale dafa war a jàng, xale dañ ko war a toppatoo. Waaye bu ñu demee ba ay réew ci mag bii, Ay mag ñooy toog di exploiter ay xale pour am. Yow, réew normal, xale yu ndaw yi jóge Niger dañ leen toog fi di yelwaan, l'état bi bàyyi ko di ko seetaan. Nga demal ma ci Colobane, xale yi Mermoz fan la ñuy jógee? Kër Massar la ñuy jóge, ci oto yi la ñuy yéeg, jeudi la ñuy ñëw fanaan fa. Ay xale yu bari tëddandoo, benn waaye moo leen di surveiller. Bu ñu xëyee ñoom ñëpp yelwaani jox leen. Loolu mënul ne. Nañu ànd ak jamono. Xale waratul yelwaan ci réew mii, rawatina muy jóge beneen dëkk.
Waay.
Bu jëree jël espace bi ci àll bi yëpp, tabaxal leen ko ay daara moderne, mu am ay tool, am ay école, waaye am fu ñu leen di jàngalee métier. Nit ki mën na jàng alxuraan, jàngale métier, bu génnee doon kenn. Waaye daal damay tar xale bi day tarbiyu mooy na xale bi tilim, na xale bi sol sans daal, du sol daal. Tarbiyu mooy na xale bi seddaay bi jot, mag yi sax sedd di leen di sonal, xale bu ndaw di kot koti. Est-ce que tarbiyu mooy xale bi day tëdd ci kaw mbedd bi fii tëju naju? Loolu mënul ne. Foog ñuy waxante dëgg. L'état na jël ay responsabilités ci li nu mel, mu bañ a déglu nag kenn. Ñi boole dégloo lii la, lii moo fi yàgg di am. Jërëjëf.
Te pourtant ñu ngi ci programme modernisation des daara. Loolu je pense bien que war nañ si liggéey bu baax a baax, inclure ci tous les sëriñu daara yi nga xamante ne ñu ci war a bokk lañ, ñu fexe xool nu ñuy daal di taxawoo secteur boobule, gën ko ñoŋal bu baax a baax, ba yenn yu bëri yi nga xamante ne dañ koy daal di dégg ci biir secteur boobu mu daal di fi jóge, surtout lu ci mel ne xale yi ñu gën leen di taxaw bu baax a baax, xool ci yan condition la ñuy nekk. Parent bi nga xamante ne également yóbbu na doomam ci ku mu mënti doon, loo ko wóolu wóolu nit ak i noppam, boo ko dénkaanee, war a léeg-léeg ngay dem di yëkkati dara di ko taxawoo ci côté dundin baak yeneen yépp. Waaye également la nga warloo ak moom, tekkiwul ne da nga yóbbu sa doom mu jàngi rek ne waruloo ko yóbbu lekk, waruloo ko yóbbu lu mu sol, waruloo ko defal leneen ak leneen. Loolu nañ si bàyyi xel bu baax a baax, taxawu ci également sëriñu daara yi ñoom aussi, loo nombre boo mënul angu nga bañ ko encaisser. Muy mel ne oto bu yëb rek, bu feesee rek fees na, waaye waroo surchargé sa daara. Boo demee ba mënatoo yor benn nombre bi, ñenn ñi nga xam te ne mën nga leen a libérer, libérer leen, nga delloo leen seeni ay wayjur. Bu ko defee nombre ba nga mën a yor nga yor ko, ñu nekk dans de très bonnes conditions, liggéey wala jàng ca anam ya ñu war a jàngee. Bu ko defee ñu mën a am xam-xam ba nga xam te moom lañ fa wuti. Bu ko defee bu ñu demee également ñoom dinañ mën a suggérer sax la nga xam.